Bi mu nekkee en froid, conflit frontal et viscéral ak Idrissa Seck, seytaane ya sumboon xeex ba, ñu ci mel na ñenn ñi, bañ leen a tudd pour bañ leen a tooñ, waaye ñi may suivre bàyyi leen xel ci li may wax, ñoo defaat délégation ñëw palais ne dañuy jubale Idrissa Seck ak Abdoulaye Wade. Mu dajale leen ne leen toog leen, ñépp toog, mu bàyyi leen ku ne wax ne ko président Idrissa Seck sa doom la, eh bien foog ngeen juboo, nangamti nangamti, wax waxu seytaane ba daaneel. Abdoulaye Wade mu ne leen je n'ai pas de leçon bi may recevoir mu jógee ci yéen. Idrissa Seck ci lu mu dugg yéen mii yéen a ko ci dugal.
Effectivement.
Idrissa Seck lu mu def yéen mii yéen a ko ko defloo. Waaye nag yéen, man bi may jàng ak bi may am xam-xam boobu judduwu leen yéen. Ah ay waay, Abdoulaye Wade am fulla, waay waay maam moo am fayda. Fala leen yemale ne leen jóg leen ngeen dem, comme de petits rats et de petits mouches la ñu jógee ñu dem seen yoon. Posture boobu mooy posture kilifa. Ku ñëw di la nettali di yàq sa nopp dëkk si, kooku bëggalu lu baax. Ku ñëw di la xaajale ak say nit, kooku bëggalu lu baax. Ku la bëggal lu baax da lay jubale ak ña nga àndal démb tey soog a jëw, util la ay nit yu bees yu am ngor, am dignité, am fulla, am fayda, ngeen ànd liggéey. Loolu mooy posture kilifa. Boo nekkee ci wetam nga am fulla ak fayda, bu juumee nga ne ko président bul jëlagum décision, demal nga toog sa biir néeg wala génnal nga dem doxantu ji. Président ju la kii doon wax, décision kenn du ko jël ci kaw mer ak ci kaw bànneex. Almaxtum, fin de citation.
Radiyallahu anhu.
Almaxtum moo ko daan wax, kaw mer décision boo ci jël du baax, mbégte de trop boo ci jëlee décision du baax. Ñu ne ko lu tax? Mu ne mën nga sax jël yéene may nit ki 1000 francs, nga ne ko may naa la 100 000, bu dee 1000 lañu ñaata lay doon? Te yow 1000 francs moo nekkoon sa yéene. Kon yow fan ngay jëlee lu koy complété? Moo tax mu ni la décision boo nekkee ci wetu kilifa bul nangu mukk mu jël décision ci kaw meram. Abdoulaye Wade fa am lu mu fi bàyyi ci xam-xam. Bu ñuy fêter centenaire am, le Sénégal doit le faire. Te fii laa ko mosoon a wax, ma ne la damay ñaan le duo Diomaye et Sonko ñu rendre hommage à cet homme-là. Sant Yàlla ba biñ ko xamee. Voilà un homme équilibré, voilà un penseur qui a tracé les voies de notre émergence et de notre développement. Tey héritage bi, ça doit être un héritage réel, fondé sur le travail, fondé sur l'éthique. Ñi lay wax nii yëpp, ce ne sont pas des hommes d'éthique. Ay Sonko lii, Sonko laa, ŋawti ŋawti Sonko suba ak ngoon. Lenn dong lañ ko mën a reprocher mooy bëgg ak cofeel bi mu am pour Sénégal. Amul leneen, amul leneen. Ñoom ñëpp kenn mënu see waat nga wéet nga jël kaamil nga teg sa loxo ne maa gën a jub Sonko. Kenn du la ko ci defal. Ku ci wéet ñaanoon nga Yàlla am doom bu mel ni moom. Kon nañu bay di xalab nit ak nekk ci deru nit. Nañuy waxtaanee politique économique, nañuy waxtaanee politique industrielle, nañuy waxtaanee développement social, nañuy waxtaanee koom-koom, nañuy waxtaanee leneen ak leneen. Sénégal foofu la war a toll. Waaye Ousmane du bokk rek du projet politique, c'est voué à l'échec. Naa bokk rek ak du bokk rek, loolu amul njëriñ. Nanu bokk ànd liggéey.
C'est important.
Moo ëpp solo.
C'est important.
Tey yii nag na dem assemblée.
Ok, mi ngi suñu.
Yàlla nañu Yàlla may fekkee ak tal. Fii la nañ fi toogaat di décrypter ban posture lay am. Bu dee baax na dinañ ko fi wax, bu dee bon na dinañ ko fi wax. Te man gëm naa ni fii mu jëm lu baax ko fa yóbbu.
Et puis jeexal aussi.
Waaw.
Allez-y vite fait.
Parce que
Dañu dese ci waxtu bëreetul. Pour jeexal.
Parce que Sénégal rek moo am solo. Fii acteur boo gis wala tur boo gis jaar na fi. Yaa Moussa, koo gis ci xam-xam, Dem na, ñeneen wutu nañ ko ba dañuy fàtte sax kooku xam-xam gu mu yoroon si jamono jooju nu mu feese woon. Cheikh Anta Diop jaar na fi de.
Wallaay Yacine.
Ah, te moonte Cheikh Anta bu mu demee, Sénégal taxul, dafa wéy di am. Te itam Sénégal dafay wéy di am après tout cela. Léegi nag Abbas, leen la ko la ñuy fàttali encore une fois.
Ay.
Gis nga lépp li nga xam ne complotisme politique la. Déglu moom bu baax. Lépp li nga xam ne complotisme politique la, ñu war ko mën a njort ak fu mu munti jóge bëgg def yenn ramification yi sax, Abbas, képp ku ko xalaatoon wala xalaat ko conseiller nit, na ko teg ci suuf.
Wallaay, mooy jàmm ji de.
Mooy teg ko teg ci suuf.
Waaw.
Xam nga lu tax? Parce que Sénégal rek am solo.
Wallaay, Sénégal rek.
Jàmm Sénégal kese moo am solo.
Sénégal kese.
Gis nga yaa Moussa, xëccoo, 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 dara buñ ko fàtte, sigil ndigaale buñ koy fàtte.
Mat na sóor.
Da déedéet, dégg lu ñu xëccoo, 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 sigil ndigaale ala kuli àll dafay tombe. Te Non, dégg ma, non, non, décret boobu rek moo am solo.
Ak ngénte.
Décret boobu rek, c'est un décret divin.
Wallaay.
Kañ la, naka la, dans quelles conditions, fan la, ban waxtu la, ban bés la, xamuloo ko.
Fan la. Wallaay.
Kon lu ñu war a bàyyi xel la.
Jërëjëf.
Te gis nga sëñ Habib Sy Ibnu Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifatul am ci Tiwaawan, dafa ne tooñ dëgg, tooñ dëgg mi ngi tàmbalee si fàttali li nit ñi def ba te fàtte li nga def nit ñi. Mu ne tooñ dëgg mi ngi jeexee si fàttali la nga defal nit ñi te fàttali la nit ñi defal. Kon boog pour wax nii rek, en fin de compte, fii koo gis tooñ na sa morom, ki moromam tooñ na ko, koo gis morom defal na ko keneen, moromam defal na ko.
Ah, yàlla na la askan wi dégg ci tolérance boobu wala niveau de tolérance boobu ngay woote.
Te Yàlla si boppam moo ne ku santul nit du ma sant man Yàlla.
Déedéet.
Ku santul nit doo ma sant.
Laa yashkuru Maasa laa yashkurullah.
Voilà, kon boog si divergence waruñu yegg si yenn niveau yi ba nga xam ne dafay mel ni haine mooy juddu. Gis nga ñay saaga, xol gu tàng bu mu tax, encore une fois, xol bu tàng bu mu tax nga def vidéo tiim, waxuma la sax kilifa de, tiim doomu aadama dong ak sagaram ku mel ni Ablaye Mbow di ko saaga ndey.
Waay.
Parce que xam lu tax yonent bi moom moo ne bokk na si ñi gën a yées si kaw suuf, ah, kii saa saaga way juram. Ñu ne ah, mu ne déedéet, du da ngaa tiim sa waay jur di ko saaga de, mooy le fait que nga saaga way juru jàmbur ba mu delloo ko, ba mu delloo la saaga rek, mooy yow yaa saaga sa way jur.
Saagulu nga ko.
Waaw, moom yow yaa saaga sa way jur, yow yaa saaga sa way jur. Te loolu bokk na si jëf yu gën a yées si kaw suuf.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kon boog ñun suñu wàllu bopp, man new ma, je suis un donneur de leçons et tout, mais sama wàllu bopp damay tooñ. Mais man ku taxaw sama kanam si wax sax si sama liggéey journaliste, nit ne ma danga maa tooñ, c'est-à-dire que j'aurai la grandeur de lui demander pardon.
Absolument.
Parce que àq googu man ñemewuma ko fanaanoo ba keroog moo koy yóbbaale te xaw ma kañ lay dem. Kon ñun suñu wàll bopp, il faut impérativement et nécessairement, yaa Moussa, que ni le pouvoir et l'argent ñëpp a koy wër. Dërëm dafa neex, xaalis dafa neex. Ngay jënd di dawal di voyager di happiness di def lu la neex. Yaay Moussa, ñëpp ko bëgg am. Diine l'islam, diine sax si boppam, yaa ngi dégg, nga am ko da koy gënal, waaye amin nga na rafet. Xam lu tax? Parce que guerre bu jotee, sa alal la ñuy utiliser comme ni ko Ababacar doon defee rek. Du dëgg, si yoon xaaj si yoonu xotti yoonu l'islam. Mais ñun aujourd'hui, pourquoi ñun ma war a mën a tiim kilifa diine ak fu ma mënti bokk nag, war ko wax ju ñaaw ba koy saaga, parce que dafa wax loo xam ne d'accord ma ci? Naka laa war a mën a tiimee kilifa ak ku munti doon, war ko mën a yéene lii gën a bon si kaw suuf ba koy saaga, saaga fu mu gën a ñaawee? Pour quelle raison? Alors que ma mën a war a def sama vidéo, teg argument goo xam ne dinaa convaincre sax ku d'accordul ak ñun ñii.